Ñu ngi ci nettali 51. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu. Am na bayit woo xam ni bi mu ko bindee, sunu Borom subhaanahu wa taala dani ko faral bayit woowu, ndax li feeg bayit wi mi ngi ci kaw suuf, ku faatooti aljana la jëm. Te dama dig sawara loo xam ni faaw danaa ko def, ngir maa wax ni la am la ana jahannama minal jinnati wa naasi ajmain, te loolu faw ma def ko. Sëriñ bi far bayit wa, waaye Yàlla tawféexaloon na ko jàng mu koy bind njëkk. Yàlla tawféexaloon na ko njëkk mu koy bind, mu xam ni bu ko bindee looloo ciy mujj. Moo tax xasida gi mu daanee li ko tàmbalikaay bi bayit woowa. Moo tax xasida gi mu daanee le ko tàmbalikaayu bayit woowa ngir barkeeloo ko ca. Nee na bi muy bind xasida ak nafaani la siiw na. Lii mooy xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal, mooy naxabudu nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi xalal la si wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hummadi salaatu sil harsil hasimi samadi. Ci lii lañuy gën a xame ni bu wér ni tuuti xaraf yi taxul mu tuuti ci baatin, ndax li yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam waxoon ni jëf yépp mi ngi tegu ci yéene yi. Fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu bi bind, lu mu ci jublu mooy doon liy am. Gis nga xasida ak yaxbudu kullillaaha rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin, bayit wu ci ne jaamu Yàlla 2 at yu ñu nangu. Naka noonu xasida ak lam yëbdu jaamu Yàlla ak am at la. Yu mel nii nag ku koy dégg te xamul lu bari da koy jaaxal, waaye bu xoolee ñaari aay yii du ko war a jaaxalati, muy wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa ak wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla nañu rafet njort ci wàllu yu Yàlla yépp te jox sunu lépp Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mi Yàlla booleeg ñun. Wallahu alam.